Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak jéggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan, sunu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bii di Bahjati Qulubi al Abraar wa Qurrati Uyuni al Axyaar fi sharxi Jawaamici al Axbaar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala bind na ko. Cosaan bi di ay ahadis, muy Jawaami al Axbaar yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ ko daan tuddee ne ci Jawaami al Kalim la bokk. Moom ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo wax, waaye xadis boo ci jël rek mu làmboo lu yaatoo yaatu ci xam-xam, yenn yi nekk règle yu mag ci diine, jullit bi man see jëlee xam-xam bu yaatoo yaatu. Boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale, mu bokk ci ñoom moom al allaamatu as-Sa'di, wëlbatiku daal di koy saraa, def ci ay jàngat yu ama am solo, ci la ko tuddee Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci alxadiisu thaamin wa thalaathuun, alxadiisu thaaminu wa thalaathuun, di 38e xadis, xadiisu 38. Wax ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bayci alxasaat wa an bayci algarar. Rawaahu Muslim. Xadis bi xadis bu gàtt la tey, waaye xadis bu màgg la, règle la ci buntu bi di albuyuu, lii di kitaabul buyuu, nga xam ne téere fiq boo dem fekk ko fa, téere ahadis al ahkaam yoo dem fekk ko fa, muy buntu bi wax ci wàllu njënd ak njaay, maanaam nga xam ne lu bare bare la luy am ci diggante nit ñi, comme xadis bi weesu ñu romboon doon wax ci loola, ndax dafay am saa su ne ci diggante nit ñi, bis bu nekk nit ñi soxla ko lool. Loolu mooy kitaabul buyuu. Xadis bi cosaan la si, règle la si. Abu Hurayra nettali ko, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imam Muslim solo ko, mu xadis bu wér. Al imam Muslim ibn al Xajjaaj solo ko ci téeréem bu wér bi nga xam ne gannaaw téere Buxaari bi mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf ci téere yi nettali ay ahadis, muy kàddu yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci kitaabul buyuu. Moom it Muslim fa la ko indee, kitaabul buyuu la indi xadis bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra wax ci xadis bi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere njaay mi ñuy tuddee bay'ul xasaat. Mu ne: nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bay'il xasaat, dafa tere njaay mi ñuy tuddee njaayum xasaat. Dinañ ko xam ci biir mooy lan. Waaye mu teg ci wa an bay'il gharar, nga xam ne bay'ul xasaat ci njaay mooma la bokk. Wa an bay'il gharar, bépp njaay moo xam ne ak réere mbir daf saa am, maanaam lañuy jaay wala prix ba, ñaar ñi ko séq, kiy jënd ak kiy jaay, am na si loo xam ne dañ koo réere mbir, leerul leerul ba loola mën naa waral li ñuy tuddee mooy alxarar bi aljahala. Nit ki dafay dugg ci loo xam ne xamu ko, mën na see gañe, mën na see perte. Loolu ko règle générale la, bay'ul gharar.
Règle générale la. Léegi nag njaay yu bare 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 def ci dugg, dina ñëw ci biir saraa gi. Njaay yu bare bari daf ci dugg. Moo tax xadis bi ni mu ñëwee ci Musnad al imaami Ahmad rahimahullahu taala, ci xadis Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, bi mu waxee ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bay'i al-gharar, daf saa teg mu ne qaala Ayub wa fassara Yaxya bay' al-gharari, qaala inna min al-gharari darbatu al-ghaa'is wa bay'u al-gharari al-'abdu al-aabiq wa bay'u al-ba'iiri ash-shaarid wa bay'u al-gharari ma fi butuuni al-an'aam wa bay'u al-gharari turaabu al-ma'aadin wa bay'u al-gharari ma fi duruu'i al-an'aam illa bi kayl. Mu lim ay façon ci ay njaay yoo xam ne dafay dugg ci, waaye mënta lim lépp. Règle générale bi ko dajale dinañ ci ñëw, nga xam ne boo xamee règle bi rek, bépp njaay moo xam ne charte ya dajew ci wala lii di aljahala daf ci am, alxarar am ci, dafay xaram, dafay bokk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Ndax Yaxya fii daf see indi ay niral, mu ne bokk na ci darbatul ghaa'is, koo xam ne dafay xuus, mooy alghaa'is, plongeur la, day dugg ci biir géej gi wala ci biir dex wala ci lu mu mënti di xaws, lu mu génne di ko jaay. Léegi mu dëppook yow ne la sama xuus mi may waaj a xuus day, lu ma génne yaa ko moom, nga fay ko benn 50 000 wala 30 000 francs ci xuusam moom. Léegi bu xuusee génne lay xeer nag, loolu xaraar la, ah, loolu mooy bay'ul ghaa'is. Fekk yéen dëppoo ngeen ba noppi ba ne lii nga koy fay, moom nag mën naa xuus génne ay jama, mën naa xuus génne ay jën, mën naa xuus génne tamit ay xeer. Kadalika mu misaalee ko al Abdul abiq, mooy jaam bu daw, jaam bu rëcc, jaam bu rëcc sangam daw, kenn xamul fu mu dem. Nga ñëw ci Xuseen ne ko ah, man de sama jaam ba daa rëcc, dafa daw na, kenn xamul, waaye kay ma jaay la ko. Léegi Xuseen moom xamul ndax jaam boobu dina ko teg loxo am déet. Loolu xarar la. Moom ak alba'iru sharid mu misaal fii moom mooy am gëléem gu boy daldi daw rëcc boroomam, kenn gisatu ko. Misaal la rek ci gëléem, maanaam bépp bàyyi ma boo xam ne boroomam da ko yoroon mu rëcc ko, nekkatul ci loxoom, moo xam fas la bu boy wala gëléem la wala nu mu mën ci doon, nga ne ko kaay ma jaay la ko, comme rëcc na ma. Kadalika mu ne maa fi butuni al an'am, di jaay loo xam ne mi ngi ci biiri bàyyi ma yi te juddoogul. Nga ne ko man day comme moom ay xari laadum lay yar wala ay xar yu am kii liñ naan ay raas la, nga ñëw rang fa ne ko ëmb bi muy waaj a ëmb man maa koy jënd, sa xar mi bu ëmbaatee lu mu ëmb rek maa ko moom. Mu ne ko ah, man day ëmb bu ne lii laa koy jaay 100 000 francs wala 500 000 laay jaay ëmb. Xamoo ndax xar moom wala ndax dina ëmb, dina ëmbaat wala du ëmb, leeru la. Bu ëmbee xamoo lan la nar a ëmb, xamoo ndax ay Seex la, xamoo ndax mel noonu xar lay ëmbaat wala góor la wala jigéen la wala dafay làgge wala dafay juddu mel ni la. Loolu xaraar la, dañ ko xaraamal, dafa xaraam. Moo tax même ñiy dem di tëbuli ji, loolu dafa xaraam. Di bu fekkee da koy jaay tëbu gi, bu fekkee da koy jaay, bu fekkee ne nag da koy maye dara nekk, maanaam nga yor xar moo xam ne raas la, Ma yor samam xar ne dama bëgg sa xar mi tëbul ma ko. Fekkee danga koy maye, dara new ci, mu yóbbu fa samam xar mu tëbu ko. Amma ngay jaay ay tëbu, xamuñu ndax dina jàpp am du jàpp, xamuñu ndax bu jàppee la muy ëmb lu muy doon. Loolu dafay dugg ci ma fi butunil an'am. Dina ñëw même sax am na texte bu leer bu ko xaraamal, tuddee xabalul xabala, dina ko lim ci biir. Nga xam ne cedday dañ ko daan def, ba léegi nit ñi dañ koy def. Ak yim fi indi yëpp ci ay niral. Ñu ñëw ci waxi al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci li mu wax ci xadis bi. Dafa jiital mu ne wa hada kalaamun jaamiun li kulli garar. Kon loolu lañ njëkk jële ci xadis bi ne règle la, règle générale la ci bépp njaay moo xam ne jahala daf see am, ñu tuddee réere ak mbir sa dëgg-dëgg loola. Mu ne wal muraadu bil garar al muxaatara wal jahala. Yow daal da ngay muxaatara nii rek, muxaatara xamatuma nañ ko waxee ci wolof, ngay engagé wu di dugg ci loo xam ne daal wóoru la. Wal jahala ak réere mbir daf saa nekk. Wa dalika daaxilun fil maysir, te loolu dafay dugg ci maysir gi Yàlla xaraamal, boole kook sàngara. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu. Maysir mooy lépp loo xam ne carte la, carte. Nee na lii dafay dugg ci maysir. Mu ne fa inna al maysira kama yadxul fi almugaalabaat wa rihaan illa rihaana sibaaqi alxayli wal ibili wassihaam fa kadalika yadxul fi umuuri almuamalat. Mu ne buñ jàpp ne maysir gi Yàlla xaraama muy ximaar, muy carte, yamul rek ci mugaalabaat yi, muy jongante yi. Carte du nekk ci jongante, lu dul jongante yi nga xam ne moom la ci lislaam seppi ne dagan na, comme jongante yi gëléem, bu fekkee dañ saa teg dara, ku raw jël ko, loolu dagan na, wala ay fas. La sabaqa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wala fit, maanaam tiir, ñuy xool ku dàq fit ak kuy jam mbir ma, ku ko jam jël lañu teg, wala rawante fas, ñu teg sa dara ne ku gañe jël ko, wala rawante ay gëléem. Ñett yooyu la sharia seppi. Borom xam-xam yi ne ak yépp yoo xam ne dañuy dugg ci maana ñett yi selon jamono yi ni muy changé. Ndax li taxoon ñu seppi ñett yi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ ko daan dimbandikoo ci jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Boroom xam-xam yi ci jamono ji, su mel ne allaama al-Uthaymin rahimahullah, même al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala, ne sunu jamono yi nga xam ne dafay ñëw ci maana ñett yi, dagan na ñu ci jongante, di ci teg dara ne ku gañ a jël ko, ci yoo xam ne dafay dimbali nit ñi tey ci di entraîné wu ci jihaad yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Bu boobaa dafay dagan. Bu génnee yooya, bépp jongante bu nit ñi di def, bépp jongante bu nit ñi di def, kenn ku nekk di teg, ku gañe jël ko, dafay dugg ci ximaar, dafay dugg ci li ñu xaraama, dafay dugg ci li ñu xaraama. Nee na nag yemul ci jongante yi rek, waaye maysir bu duggee ci wàllu jëflante yi, comme jënd ak njaay mi mu wax fii, boobaa dafay bokk ci luy xaraam. Moo tax mu ne fa kullu bay'in fihi xatar, hal yaxsulu almabi aw la yaxsul. Bépp njaay moo xam ne danger ngi ci, yow wóoru la ndax lii ngay jënd dinga ko amam déet, wóorul, dinga ko jënd, dinga ko amam déet. Ka bay'il aabiqi wa shaarib, comme jënd loo xam ne ak di jaay loo xam ne daf laa rëcc daw, daf laa rëcc daw, nekkatul sa loxo, nga ne xaaral ma jaay ko benn yoon.
Wal maghsuub min gayri gaasibihi, nga yoroon sa portable bi di wuyu, romb rek këf ko daw, benn agresseur ñëw rek këf ko daw ak moom, nga ne Muhammad, jaay naa la sama téléphone boobu, moom joxe 10 000 rek, boo mënee dab waa ji daal nga jéem koo dab. Maxsuub la, maxsuub maanaam loo xam dañ koo siif si yow, nga ne danga koy jaay faf, déedéet. Aw gayri alqaadiri ala axdihi, wala nga koy jaay ko xam ne leer moom wóoru ko ndax dina ko mën a jotam déet, ndax dina ko jotam déet, comme nañ ko nirale kadalika bay'i samaki fil ma, mool boo xam ne moom tëmbagul, xamagul lan lay am bu demee, nga waxaale moom ba juboo ne ko tey boo maanaam jën ñi nga fas yéene jàpp, boo jàppee bër daal jaayee ma ko 100 000 francs, nga fay ko 100 000, mu dem tëmbi. Bay samak fil ma, wóoru ko ndax dina jàpp bër wala ay yaboy lay jàpp bu tëmbee. Wa ka bay'i ma fi zimami nnaas, ngay jaay loo xam ne yow garanti woo ko, mi ngi ci nit ñi, comme ku la yoreel bor wala ku la yoreel benn matériel wala benn ak lu mu la mënti yoreel daal, wóoru la ndax dina la fay wala du fay, du la ko fay sax, nga ne diw xaaral ma jaay la ko, moom daal jaay naa la ko, moom daal na la ko jox, man la ko yoreel waaye jaay naa la ko, te kooku xëj na sax du ko fay, wala matériel am boobu yàqu na, wala lii am na si ma fi dimami naas. Mu ne wa xusuusan al muwatilin wal mu'sirin, wala ngay jaay loo xam ne rawatina bu nekkee ci ña nga xam ne du ñu fay bor, mooy al muwatilin, dañ lay yoreel ba pare di la dawloo, matlul ghani zulm. Wala al mu'sirin, bëgg naa fay waaye dafa amut, dafa mujj ñàkk ba amatul lum fay, nga ne kon xaaral ma jaay ko benn yoon daldi si génn, bu ko defee yow nga des ak moom, te moom amul lu mu fayee. Fa innahu daaxilun fi lgarar, loolu lépp dafay dugg ci algarar bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere fii, wa an bay'i algarar. Mu ne wa kadalika kullu bay'in fihi jahalatun zahira yatafaawatu fiha almaqsuud fa innaha daaxilatun fi bay'i algarar. Bépp jaay kon boo xam ne ak réere mbir gu feeñ gu fës daf saa nekk, nga xam ne la taxoon ngay jënd ak jaay amatul, mën na am sax doo ko jot, dafay dugg ci algarar. Mu ne ka bay'ihi ma fi baytihi min almataa, yow xamoo lu nekk këram, mu ne la matériel yi nekk sama kër daal jaay naa la kan, maanaam jox ma benn 500 000, loo fekk sama kër ci matériel rek yaa ko moom. Yow xamoo la fa nekk, xamoo la fa nekk ci ay matériel, xamoo ndax matériel la fa ya fa nekk jar na loolu, wala la fa nekk matul sax njëgu 30 000. Loolu jahaala la. Aw maa fi dukkaanihi, nee na, wala mu ne la kaama jaay la sama boutique bi, ngeen waxaale, te yow xamoo boutique am booba la fa nekk. Aw ma fi hada al mawdi, wala nekk ci barab bi te xamoo la fa nekk, wa huwa la yadri bihi wala ya'lamu. Aw bay'i alxasaat allati hiya mithaalun min amthilati algarar, bay'u alxasaat bi ñu leen wax sànq ci texte xadis bi, mu ne da koo tere. Lan moo tax mu tere ko? Ndax li si nekk ci ak ñàkk a xam. Ka an yaqula, mu joxe si exemple pour nga xam lan mooy bay alxasaat: irmi hadihi alxasaat fa ala ayi mataacin waqacat fa huwa alayka bi kada, aw irmiha fi l ardi fama balagathu min almada fa huwa laka bi kada. Jox la ak niral guy firi bay alxasaat ak lan moo tax ñu tuddee ko bay alxasaat, ndax alxasaat mooy xeer. Benn bi mooy alxasaat, jam'uhu xasa, xeer yu ndaw, ay xeer, xeer boo mën a jël sànni. Lan moo tax ñu tuddee ko bay alxasaat? Ndax danaan ko jëlal xeer bi nga sànni, boo sànnee xeer bi ci lu mu dal rek, loolu jaayee naa la ko nangam. Comme nga teg fii ay bagage yu bari, par exemple, Yow nga joxe 1000 francs wala nga joxe 5000, ñu ne la sànnil ci bu mu dar rek boobu, loolu jaaye naa la ko 5000. Daan nañu gis bu njëkk, man léegi gisatuma ko, lu mel ni genre mbege nga daan, maanaam dañ naan la xaw ma fayal xaw ma ñaata, nga sànni mbege gi, ci lu mu dal rek, ci lu mu wàcc rek, 1000 francs par exemple, nga joxe 1000 francs wala 500, nga sànni mbege gi muy wër, ñu teg fi ay bagages yu bari, fii saabu, fii bal, fii nangam. Mën naa dal ci loo xam ne jar na 500, mën naa dal ci loo xam ne li mu jar ëpp na lool. Dafay xaraam, dañ ko tere. Bayul xasaat gi danaan la xeer, sànnil xeer bi, mu teg fii ay bagage, xeer bi ci lu mu dal rek loolu yaa ko moom ci nangam, ci njëgu sàngam. Wala nga ñëw di jënd suuf, jënd terrain, mu ne la fii ngay taxaw sànni xeer bi, xeer bi fu mu yegg rek mètre carré yooyu yaa ko moom. Boo mënee sànni lool nga xam lu fekkee nag li nga sànni wala nga sànni far jum xeer ba wadd fii, mu ne la jeex na, kon fii rek nga moom 2 mètres carrés yooyu. Loolu xarar la. Loolu tax ñu tuddee ko bay'ul xasaat, ndax dañuy jëfandikoo xeer ngir jënd ak jaay. Mu ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bay'il xasaat. Kon niral googu la ci joxe. Mu ne aw bay'il munabada, xaw nañoo jegante, benn la. Bay'ul munabada da ngay sànni, boobaa mën ngaa utiliser xeer, mën ngaa utiliser dul xeer, mën na la jox sa aw yat, ne la sànnil yat wi, ci lu mu dal rek munabada la, min an nabdi. Awil mulamasa, bay'ul mulamasa si lii lay dugg, dañoo koo tere. Ñu ko tuddee bay'ul mulamasa ndax dana la lool laal rek, min al lams, lool laal rek yaa ko moom, fexeel ba bul laal, yow xool ba pare, loo laal rek yaa ko moom. Wala nga ñëw si boutique bi, ñu ne la ah, marchandise bi boo xësee ba tijji moom jeex na. Ah, yow noo xamee ne te dañ koo paqueté wala dañ koo collé ba nga xam ne yow am nga droit xam li si biir, ñu ne la loo si dajji daal yow moom balaa nga génn bi di nga ko fay. Xarar bay'ul mulaamasa, loolu laal rek yaa ko moom, dañ ko fay. Aw bay'i ma fi butuni al an'am wa ma ashbaha dalika, waxoon nañ ko sànq, di jaay loo xam ne moom la bàyyi may di ëmb te xamuñu ko. Fa kullu dalika gararun waadix, nen loolu lépp ak ñàkk xam gu bira si nekk, dañ koy tere, dafay dugg ci bay'ul garar. Mu ne wa min xikmati sharia, li tax sharia araamal loola ak xereñte gi waral loola, dafa bokk ci ak xereñteem moom ash-shari di borom bi tabaraka wa taala bi mu araamale lool ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, taxrimu hada an-naw'i lima fihi min al-muxaatarat wa ixdaat al-adaawat allati qad yagbinu fiha axaduhuma al-axar gubnan faxishan mudirran. Kon lii mooy alxikma, lii mooy xereñte gi tax ñu araamal. Nee na dafa bokk ci xereñte sharia mu araamal lii, ndax li si nekk ci ay danger, maanaam yow yaa ngi dugg ci loo xam ne wóoru la, mën ngaa gañe, mën ngaa perte, ak la mu mën a, nee na la mu mën a jur ci ay noono. Mbir mi dal ci loo xam ne sa xol da si tàng lool, sa alal dem na, sa alal dem na, nga jëlee ci loo xam ne sa xol da si tàng lool, ak noono daal di commencé juddu sa diggante kooka. Mu ne wa lihada sharata al ulama lil bay'i al ilma bil mabi' wal ilma bil thaman. Bu commencé lim fii yenn charte yi nga xam ne boroom xam-xam yi looloo tax ñu chartal ko ci jënd ak njaay. Jënd ak njaay faaw charte yi daje si. Bépp charte bu ci deñ ci charte yi rek, muamala boobu dafay xaraam, jëflante boobu dafay xaraam. Ba sa jiitu nee na al ilm bil mabi', li ñuy jaay faw nga xam ko. Léegi xam gi ngay xam la muy jaay mën naa nekk ci nga gis ko ci jëmmi boppam, xool ko mooy lan, Wala bil wasf, wala mu melal la ko ci melokaan ba sa xel mi dal ci loola. Ah, portable boobu day marque sàngam la, nangam ak nangam la, série sàngam la par exemple, ñaata RAM la, ñaata giga la, nangam ak ni yoo xam ne daal moom bu gisee muwaasafaat yooyu yëpp te gisagul portable bi, loola dal na xelam, xam na portable bi ci loola, mu d'accord ci loolu, dafay dugg ci al ilm bil mabi' donte ne gisu ko. Wal ilm bi thaman, ñaareel charte bi mu ne fawet njëgg ñu xam ko. Bul jaayanteeg nit di jëndanteeg moom ba tàqali ko am ku ne dem te ba léegi fixé guñu prix bi. Mën ngaa dem ëllëg mu ne laa keroog ba ñuy wax day loolu ma la jaayoon nangam nga ma siy fay. Ma ne ko ah, loolu waxante wuñ ko woon di, loolu dafa cher, loolu mënuma ko. Fekk ba ngeen ko waree wax mooy ba ngeen di fasante. Al ilm bi thaman faaw mu am. Mu ne wa sharatu aydan an yakuna al aaqilu jaiz at tasarruf, loolu charte la, bi an yakuna baaligan aaqilan rashidan, li anna al aqda maa alsagiri aw gayri rashid la budda an yaxsula fihi gabnun mudir wa dalika min algarar. Dafa dugg ci xadis bi. Bokk na ci charte yi kay jaay ak kay jënd mu nekk koo xam ne moom la sharia di tuddee jaizu tasarruf, dagan na muy jënd ak jaay. Ndax daa am ñoo xam ne sharia du yoonal seenu njënd wala seenu jaay. Ko mu nekk xale bu ndaw, xale tollagul, ñoragul foo xam ne lii muy jënd wala lii muy jaay war na ko jënd wala war na ko jaay, nga ñëw ne ah moo ma ko jaay, nga ñëw ne moo la jaay seen kër, nga ne jox leen ma kayit kër yi ndax xale kii moo ma ko jaay. Loolu yanuwul maanaam. Wala ci am xelam, mag la nii ci jëmm, waaye ci am xelam dafa wàññeeku ci am xel, li ñu tuddee almahjur, koo xam ne mahjurun alay, ndax xelam demeewul noona, mu dem fii jaay loo xam ne lu am valeur la, jaayee ko lu prix bu kii, nga ñëw nga ne moo la ko jaay. Boobaa sharia du la ko nangu, dañaa la ki la ko jaay aslan du koo xam ne day jënd wala day jaay. Kooku mooy jaizu at-tasarruf. Mun wa kadhalika sharatu al-ilma bil ajal ida kana athamanu aw ba'duhu aw al-mabi' fi salami muajjalan, li anna jahalata al ajal tusayiru al aqda gararan. Li ñu tuddee bay' salam, bu fekkee façon njaay mooma la, ajal bi faw ñu xam. Bay' salam mooy koo xam ne day ñëw nga yor, par exemple, ñu xam la ci wàllu mbay, nga yor toolu mango, tool bi yëpp ay taati mango la, chaque année da ngay récolter nangami tonne ci ay mango. Ñu ne la ren day dama soxla nangami tonne ci boo récolter, léegi laa la koy fay. Taajilu athaman wa tajilu almuthman, saa su récolté nga ñëw jël ci say mango, loolu bay'u salam la. Bu boobaa ajal bi faw ñu xam ko, loolu la tuddee al ilm bil ajal, app bi faw ñu xam ko. Yamul ci garab yi rek, dafay jóge ci wàllu ay tool ak i garab ba lépp loo xam ne kala koy jaay moom xam nañ ko ci loola, ci loolu la yëngu. Am na galabatu dan bu yeggul ci yaqiin ci ne lii mën na la ko jox bu ajal ba jotee, bu app ba jotee, ñu xam app ba, nga fay ko jiital. Fay boobu jiital dagan na, salam lay dugg. Nga fay ko jiital, bu app ba jotee la nga waxanteeg moom ci muwaasafaat, maanaam ci melokaan ya nga ko waxee woon, mu jox la ko. Te nit ñi dañ koy def ci wàllu matériel yeeg yi ñuy defar. Wa kama yadxulu fi nnahyi an bay algarar alladi yattafiqaani alayhi, fa min baabi awla an yadxula fihi altaghriru.
Wa tadlisu ahadihima ala al axar shay'an min umuri al muamala min macqudin bihi aw alayhi aw shay'in min sifatihi. Te lii romb nañ xadis bi weesu. Mu ne bu fekkee ne sharia dafa araamal ak ñàkk a xam ak réere mbir moo xam ne yéen ñaar yéen ci dëppoo, waxuma laak nag bu fekkee kenn ci ñoom ñaar moo nëbb ak bëgg li ñu tuddee tadlis, moo nëbb ak tey ko nga bañ a xam dëgg-dëgg mbir ma la sa nekk, booboo gën a yey ci mu xaraam. Te xadis ba ñu romboon ci loolu la woon. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadaba muxiqat barakatu bay'ihima. Mu ne wal gishu kulluhu daaxilun fi taxrir kadalik, lépp luy tricher dafay dugg ci xaraamal gi ñu araamal njaayum alxarar. Bépp njaay moo xam ne dafa am triche, triche dafa am ci biir. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rombee waaja mu jaay tàndarma ci jaba ci marché bi, mu gis macha Allah mu teg tàndarma yu rafet ci kaw, ni ko jaaykat yi defee rek, li gën a rafet la ñuy teg ci kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dugal loxoom ba ci suuf, génne nekk ne tàndarma ju xaw a yàqu jeeg ju kii ji, ju tooy jeeg yooyu mi ngi ci suuf. Mu ne ko: ma hada ya saaxibu taam? Waaw yow, lii moom mooy lan? Mu ne ko: asaabathu sama, ah, taw bi de moo ko def nii. Mu ne ko: afala jacaltahu fawqa taam xatta yaraahu nnaas? Mu ne waaw, lu la teewoon lii nga xam ne bëggewuñ ko noonu, lu ko defee teg ci kaw, kiy jënd gis, bu bëggee, bu ko bëggee noonu mu jël ko, waaye bu ko bëggul mu bàyyi. Waaye danga koy nëbb, def lu ñu tuddee riche, mu tegal ko ci man ghasha fa laysa minna. Képp ku ñu nax, ñun jullit bokkoo ci ñun. Nit ñi nag léegi noonu la ñuy def, bu ñuy jaay loo xam ne dañ koy kii ci kaw nii, rafetal ko nii ci kaw, taaral ko, fekk la sa suuf. Ci jaaykat yi bari na ci ñoom. Moo tax nee na riche googu dafay dugg ci algarar. Mu ne wa afraadu alghishi wa tafasiluhu la yumkin dabtuha, bari na lool, kenn mënu koo tënk. Wa hiya maarufa bayna annaas, nit ñi xam nañ ko bu baax, ndax ci wàllu jëflante nit ñi. Mu ne wa xaasilu bay algarar yarjiu ila bay almaadum. Boo ko bëggee tënk, nee na bayul garar ci yii lay dellu. Benn, bay almaadum, ngay jaay loo xam ne amul asla, amul maanaam jamono ja ngay fas di fas am njaay ak jënd contrat, loolu amagul te wóorul ndax dina am. Comme la ñu waxoon ci bàyyi ma boo xam ne ëmbagul, xamoo lu muy ëmb, maadum la. Ka xabalil xabala bi ñu leen wax sànq, ñoom waxuma la sax jënd ab ëmb nii ci ceddo, dañ daan jënd loola mu ëmb, bàyyi ma booba bu demee ba ëmb moom, ndax ay rang lay nekk yenn saay, te nit ñi léegi dañ koy def ci yenn ñu tudde ay race yu kii la, dañ naan doom ji muy waaj a ëmb nii, doom jooju bu ëmbee, xabalil xabal, nataaju nataaj, xarar. Mu ne wa sinin, ay bay'u sinin, wala koo xam ne dafay ñëw jënd tool boo xam ne danaan nangami at, fii ak 2 at, fii ak 3 at, lu tool bi génn rek jënd naa ko, maanaam nga fay ko, jënd naa ko, te wóorul ndax ci première année bi ndax tool boobu dina baax wala deuxième année bi du baax mbay ma. Gis ngeen ren baykat yu bari li leen dal ci seeni tool, loolu xarar la. Aw bay'il majuzi anhu, wala ngay jaay loo xam ne nee na amoo kàttan ci joxe ko, mënoo koo joxe, comme ni leen waxoon sànq, sab jaam bu la rëcc wala sa fas wu maam kenn xamul fu mu dugg, sa gëléem gu réer, kal aabiqi wa naxwihi, aw bay'il majhuli al mutlaq fi daatihi aw jinsihi aw sifaatihi, wala rek lépp loo xam ne jaay la lu ñu réere mbir, moo xam dañ ko réere mbir total, xamuñu ci moom dara, wala xamuñu jins ba, maanaam xamuñu ay melokaanam, xamuñu lenn ci moom, nga ne danga koy jaay. Kon ci gàttal, ci tënk, bay'ul gharar règle générale la boo xam ne bépp njaay moo xam ne ak réere mbir daf see nekk, mu xaatara nekk si, Ngay joxe sa alal ci loo xam ne wóorul, mën na nekk na nga ko bëggee, mën na koo ñàkk a nekk, te boobaa rëccul lay jural. Sharia dafa ñëw xaraamal ko, te li tax mu xaraamal ko junj na la ko ci biir, ngir sàmm diggante nit ñi ci ay noonoo ak lépp loo xam ne mën naa jóge ak bañ a lekk alal nit ñi ci lu xaraam. Ba lekk alal nit ñi nga lekk ko ci li ñu tuddee tiba nafs. Waaye nag comme niñ ko waxee sànq, bariwaat na léegi ci jëflante jullit ñi seen diggante. Kenn ku nekk rek day jéem a xool moom nan lay fexe ba jaay la muy jaay, nan lay fexe ba nax moroomam, nan lay fexe, waliyaadu billah. Te loolu lépp la ko waral mooy sori seen njàngaleem diine, muy diine lislaam. Yal na Yàlla subhanahu wa taala saxal ci diine ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.